Culture sénégalaise au Grand Théâtre, les comédiens au Grand Théâtre. Ñànku ci biir studio bi, tabarkàlla. Salaamaaleykum sama waa ji.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Alxaaji Aboubacary.
Ñànku.
Sadiq.
Ñu ngi lay ziar, ma ni maa ngi lay ziar.
Tabarkalla, maa ngi nii mboolem koo xamante ne nii mu ngi teewlu rajo bi fi mu nekk nii di déglu RFM. Man Seydil Mouhamadul Moustapha Alxaaji Ñanku Njaay Faramaareen la Golden Boy, maa ngi nuyu mboolem koo xamante ne ni mu ngi déglu rajo bi, toog jàkkaarloog rajoom di déglu. Maa ngi nuyu Abba No Stress, di nuyu waa sama ustaas yi ma dendale yëpp. Xaaji Mandumbe, xaaji Ndaayaan, xaaji général Guédé.
Almbaxal.
Ok.
Bismillah.
Ok, kii Mandumbe, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la, Aba.
Mbaa mu ngi dox?
Mi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Lépp chemin.
Waaw, baax na. Sama waa ji Ndaayaan.
Awa, maa ngi nuyu sama mbokk gis maa yi bàyyi yëpp. Président ay monsieur président, ñëpp nuyu naa leen.
Jaayëf, jaayëf.
Nuyu mbokk sama ges mbokk yi.
Waaw, mooy ñi.
Awa, merci waay.
Général. Maa ngi non, man am naa problème, waaye auditeurs yi am nañ problème ak internet yi. Donc général, maa ngi lay kontaane.
Waa Aba, maa ngi nuyu képp ku ñaaw. Ndax man fal nan ma président de tous les vilains waa.
Ana sa papa?
Mi ngi fa, mais moom fan yii moom nangootul génn. Waaw Aba, sama papa ñaaw na. Lu ñaaw ko naan papa la moo tax tànnaloo ma. Nee na man choisir ma quoi, damaa juum si yaayam. Nee boo ko tànnaloon yaay ju rafet du mel nii.
En tout cas maa ngi bég ci yéen ci teew gi ngeen teew ci plateau bi. Léegi nag dañuy waxtaanee actualité. Tey Ñànku au Grand Théâtre, fan la idée boobu, fan la bàyyeekoo, lan moo waral Ñànku au Grand Théâtre?
Waaw kay Aba, bu ñu nuyoo ñëpp nag, sant leen, gërëm leen. Question bu am solo laaj. Donc ñun ay artistes lañu, nekk ay jeunes. Su fekkente ni diirub ay at yu bari ñu ngi nekk ci théâtre, di def théâtre, xëy bés Yàlla fexe ñëpp, Yàlla def ñëpp xam ñu. Suñu dee liggéey ci suñu carrière, comme ñun ci carrière la ñuy joob, maam jamono ju nekk ak li ñu bëgg a def. Te depuis 2020 lañ waxtaanoon man ak yow, ñu programme yi dem Grand Théâtre. Covid bi yàqu ko 2021 noonu. 2022 bi nag ñu ne nañ ko def parce que dafa bokk suñ programme mu carrière. Suñu jógee ci Grand Théâtre dem ci leneen, mais Grand Théâtre bi dinañu permettre tey jii nit ñi xam ni ñun kat théâtre la ñuy def. Te ak fii jamono toll nga xam ni théâtre bi dafa xaw a sooxe, ñun dañoo jóg pour révolutionner théâtre Sénégal. Ñu commencé di gis nag comédiens yi ci kaw scène bi ñuy def li nga xam ni moom moo daan am. Te soo demee ci yeneen dëkk yi, sous région yi, festival yi am yëpp, da ngay dem théâtre dafay am doole bu baax a baax. Mais soo ñëwee suñu réew mi, da ngay gis ne théâtre bi xaw naa manqué doole. Covid bi rey na ko, te série yi tamit xaw na ko blessé tuuti, donte baax na nag ci la bokk, waaye ñëpp dañoo daw. Am na ñuy def wii wii wii.
Am na lu fi indi bruit.
Duñu nii nag fii de.
Ah, am na lu fi indi bruit de, ah, ci casque. Non, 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 pas yéen, ci ñun la kay.
Ah, ba ñu jiiñ ñu ko rek.
Non, non.
Comme ñun fii door a ñëw xam
Non, non, fi nga nekkoon baax na, yow nañ ko def fi nga nekkoon rek.
Voilà, donc loolu la.
Ñëw nga fi di laaj ay ndékki, ñëw fi di laaj ay xar ak ay lu ne nga koy laaj.
Te laaju ma xar, yàpp, yàpp laa laaj, yàpp.
Mani Ñànku.
direct.
Ndawal.
Waaw, fi nga nekkoon am na solo, nañ yeggali ci fi nga xam fa nga nekkoon.
Waaw, donc waaw, loolu la. Xam nga Aba, dafa jot ñun ñuy dafa jot théâtre Sénégal mu delluwaat fi mu nekkoon wala lu ko raw, mooy que ñuy dem ci salle yi di jeu spectacle, xam nga troupe yi gën a dundaat, comédiens yi gis seen bopp ci théâtre Sénégal. Xam nga su fekkente ne ñun dañoo toog di xaar pour benn kenn ku ñu dimbali, affaire déparaat na.
Ablaye Diop, directeur nee na ñu wàññi son yi nekk seeni ay casque fi ñuy dégloo, mën na koo def. Waaw, nga ne.
Ñoom ñëpp suñu bëggee dégloo ndoo, nañ ñëw ñëpp toogandoo, ñu teg leen benn rajo ñu déglu ni.
Waaw, loolu la. Léegi yow fi ñu toll nii dañuy waxtaan man ak yow. Te li nga nekk ni dafa am solo. Ba duggaguma ci kan mooy ñànkook fu ñànk jóge. Li tax ñu invité la fi moom laa bëgg ñu wax, li tax ñu invité leen fi. Moom laa bëgg ñu wax ci man ak yow.
Donc li tax invitation bi mooy Grand Théâtre bi, donc il faut ñu ubbee Grand Théâtre bi. Après ñu soog a dugg ci Ñànku, ci Manumbe, ci général. Ah, ak sama waa ji anamu lan moo tax indiwu leen ko?
Doucouré dafa tooy.
Na teg bongo bi.
Daa Wallaay dafa tooy Fan yii dafa tooy.
Na teg bongo bi. Grand Théâtre.
Démb répété wul sax, dafa tooy.
Bongo bi dafa diis ak yooyu muy takk ci Ak buum gi tekki.
loxo yi, waaw. Ak ni mu ko ciy defee naan xoolal loolu.
Léegi tey ñu gis Grand Théâtre, ñu fay tàmm di gis ay way, ñu war fa indi théâtre bi. Donc loolu ci kanam dinañ ci ñëw, lan moo war a xew ci kaw scène bi. Mais tey bu ñu dee wax waa réew mi, am na ñoo xam ni peut-être ñu ngi soog a am chance tey seetaan la wala soog a am chance tey di la dégg, même bu dee ñëpp xam nañ la. Tey bu ñu la laajee kuy Ñànku?
Waaw, Ñànku nag benn jeune la boo xam ni man maa ngi juddoo Pikine, yaroo Yëmbal. Donc Pikine ba ma fa juddoo, donc biñ fa jógee, daanaka man li ma ci xam daal mooy Ridis lañu laa juddoo. Donc miinu ma fa bu baax lool lool lool. Maam bi may fàttali ko, Yëmbal la ñu defee sunu lépp. Donc dugg ci théâtre jamono yi ay 2005 ak xeet yu mel noonu. Ak waa Sant Yàlla pat bu Doucouré mi ngay tudd. Ak Pataas Mbaye ñoo fekk sama kër yóbbu ma may def théâtre. Wax dëgg Yàlla, ñu dem troupe bu Sant Yàlla ak sunu grand Cissé Niang, maa ngi koy nuyu ak gars yi. Ah, ñu nekk fa nag benn instant ni ma xaw a gis ne man daal bàyyil ma jéem a xool beneen affaire bu ma def, parce que boobu man damaa dugg ci mbir mi rek am ci ngëm-ngëm boo xam ne ñoom sax dañ ma koy wax quoi. Jóge fa dem Sant Yàlla, dem waaye yeewu leen, maa ngi leen nuyu, waa troupe bu nekk benn braak. Ba tey affaire bi kiiwul, ma dem nag Clair de Lune. Clair de Lune nag sama compagnie bopp la, créé ma ko waaye dama ñëw téye ko di liggéeyandoog ñoom. Après ñu def benn série, benn long métrage, benn film long métrage bu tudd Le Cauchemar d'Omar. Ci la ñu joué personnage u Ñànku nag. Après ci lañ gis ne Ñànku bii nii mën na def dara quoi. Ñànku bi entreprise la, suñ ci concentré wu dëgg, ñun ñëpp mën nañ ci noos. Après ci lañ toog nag commencé di bind si Ñànku yi, donc di gën a renforcer comédie bi. Ci diggante boobu nag ci la ma Yàlla dimbali, ma dem def formation clown ak benn tubaab, xam nga Sara, mu tëj ñu, formé ñu ci clown. Après nag clown boobu soo ko indiwaatee ci comédie bi dafay nekk beneen affaire quoi. Loolu moo ñu may ñu def performance bii nii.
Mais le personnage, dañ lay gis ngay jouer un fou, mais lan la? Da nga mës a am problème mu ay bopp wala da ngay fréquenter ñoo xam ni seen xel dafa xaw a am lu ci xaw a manqué? Naka nga mën a def ba mën ko réussir et puis da nga koy jouer muy réussir?
Waaw, parce que théâtre moom daf lay jàngal naka ngay duggee ci personnage ak noo ciy génnee, naka ngay construire personnage. Personnage bi tey dañuy jékki rek ñu ne personnage dañ koy bind, personnage bi dañ koy bind parce que amul lu ñu créer la. Parce que ñaari personnage moom am na personnage boo xam ne am na. Ñu ne lii am na, yow da ngaa war a fexe nga copier personnage bi.
Nga def ko. Am na bu fictif.
Am na boo xam ne fictif la, amul. Dañ koy créer. Léegi nag su boobaa personnage bi daf lay permettre yow, li ci njëkk mooy nga équilibré ko. Maanaam yow sa diggante yow ak personnage bi, soo koy équilibré ñaata lay doon. Ñaata ngay participer, personnage bi participer ñaata. Loolu da nga koy xam ci personnage bi. Lan ngay desal ci sa bopp, parce que personnage mënoo dugg lépp ba mu jeex. Dafa am loo xam ne yow yaa koy am, li ci def da nga koy dem wuti ko pour nga mën a réussir personnage bi. Su boobaa nag dafa am ay techniques yooyu utiliser, concentration, donc maanaam organisation par rapport à même sa mémoire affective pour nga mën a dugg ci peau personnage bi. Personnage bi du yére bi rek. Mais soo ci duggee ba pare, daf lay permettre ku la xool nii. Man au début bi may door a génn Ñànk bi, ñëpp dañ ñëwoon kii dof la. Parce que da ngay dugg ci personnage ba ñëpp ni kii dof la. Waaye après su ma ci paree, damay fi yoon bi ma jaaroon ba dugg ci personnage bi, noonu laay jaaraatee ba génn ci.
Génnaat.
Parce que soo amul technique gu dugg ci personnage ba doo xam fooy génnaatee.
Ok, dinaa ñëwaat ci gars yi. Ah gars yi, dinaa ñëw ci yéen, mais il faut que ma taxaw ci Ñànk tuuti, parce que Ñànk au Grand Théâtre la ñu wax. Mais Ñànku ñëppay tiit fi ñu toll nii. Fan si Ñànku ñëpp dañuy tiit. Li ñuy tiit mooy Ñànku li muy sol muy xotteeku, mais bu yëre yi demee ba yàqu, le rôle de Ñànku ak ñàkk wér gi day deñ, wala Ñànku dina changer beneen yëre, wala Ñànku dafa bàyyi nar a bàyyi yëre yi ba bis bi mu naan dungu. Donc dañuy laajte.
C'est très simple. Su boobaa damay changer personnage, Zé Kiriko.
Ah, tontu na la, leer na de, loolu de leer na nañ.
Dañuy yeggal suñu waxtaan parce que fi ñu nekkoon foog naa ni am na solo. Mais Ñànku, sérieusement, tey yaa ngi ci ay idée wu changer les mêmes yére avant muy gën a yàqu, wala da nga koy bàyyi? Non, damay laaj, ah, ci ful la laay laaj, dañuy waxtaan.
Budul Kirikou bi.
Non, non, non.
Mais question la quand même, ma ne maanaam Kirikou, ma continuer ci Kirikou, ma développé ci Kirikou wala ma dem feneen. Non, pour sa émission la, xoolal, ñu rek ñooy invité rek. Soo neexee ma développé ci Kirikou.
Non, yow laa invité.
Waaw.
Yow yaa xool lu la neex.
Voilà.
À l'aise rek.
Waaw, soo neexee mën nañoo développé ci Kirikou bi.
Non, pas ci Parce que ay mag ak ñuy déglu, ay xale ñuy déglu, mënuñu développé ci Kirikou.
parce que ñun amuñu problème boobu. Ah d'accord, d'accord, nañ ko tëj, nañ gars yi nañ ko tëj, ñu jàll ci leneen.
Loolu Kirikou bi.
Amul benn problème.
Xam nga Ñànku, ñu ngi lay.
Mais Abba nag, su ma séewoon Kirikou dina garaaw.
Ñànku, boo zéwoon Kirikou.
Waaye kaay ma wax la nag, Kaay ma wax la nag.
Participer. Waaw.
Am naa fulla jotee nii bala maa see Kirikou. Dama koy wax rek nag, antenne bi dagg.
Waaw.
Ma watu ba.
Waaw, loolu léegi Ñànku, ok, Ñànku, léegi loolu yëpp baax na, mais tey Ñànku tey, est-ce que du dafa nekk di abuser? Parce que Ñànku dafay laal lu sensible. Ñànku laal na ñi nga xam ni seen xel dafa manqué, ñooñu dañ leen di protéger, dañ leen di, mais Ñànku nekk na seen ambassadeur, tax na ba li ñooñu mënul wax, Ñànku mën leen ko waxal. Donc loolu, avant nga koy commencer wala avant nit ñi di ko adopter, Ñànku dafa jël risque. Ñànku mu réussir loolu, macha Allah, mais Ñànku nga jël ba beneen risque. Maanaam ñànkoo ngi dem ci ñiy wax ci suuf, xam ne bu ñuy wax dañuy jël main gauche bi xaw ko dëngal ñii, daal di koy wàcce, di wax di regaju ak di. Ñànku, est-ce que moom carrière am yëpp daf ci bëgg di jël ay risque rek?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que ñun, man ku ma xam-xam ni ay risque laa doon jël ci ay courant mu may maas chaque jour. Man yu lañ yuuxoo nañ ma ay yoon yoo xam ni courant ma jàpp ba bañ dem couper disjoncteur bi, te su ma jógee damay gàdduwaat fil gi laxasaat. Donc man ci risque rek laa mës a dund. Waaye li nga laaj noonu lu am solo la, maanaam su fekkente ne personnage u Ñanko Aba, c'est-à-dire soo demee ngay jàng théâtre, dafa am benn texte bi ñuy wax naan « Un artiste libre comme le vent. L'artiste libre comme un oiseau, mais l'artiste libre comme un fou. Parce que tu es là pour la voix des sans-voix. Et tu représentes toute une société par derrière toi. Tu es un missionnaire parmi les missionnaires. » Mu ñëwaat waxaat la « Un artiste libre comme un fou. Tu es le parent des pauvres. Tu es le miroir de la société. Tu as toujours été l'ambassadeur du peuple. » Donc artiste bi soo xamee boppam, xam li mu doon, donc soo jógee di def personnage, bul ci am demi mesure. Li nga bëgg a def, xam nga ko. Gis nga, nekkul looy def rek ñëpp a koy xam. Te su fekkee dañoo toll foo xam ni da ngaa am ñoo xam da nga leen di rendre compte, kon jaratul ngay def. Maanaam suñu préparé suñu projet, xam nañ ñun li ñuy lan la ñu bëgg a wax.
Mais ci réew mi, ci réew moo xam ni nekkoo ivoirien, français.
Mais ñun ci réew mi lañ Mais ci réew mi lañ bokk.
Waaw.
Ci réew mi lañ bokk. Suñ bokkee ci réew mi, dañuy xool li nga xam ni moo nekk ci réew mi.
Réew mu bëgg ay critique, réew mu compliqué.
Moom xam nañ fii lañ juddoo. Aba ñun nekkuñu ay Burkina bi, fii lañ juddoo fii. Lu xew ci réew mi xam nañ ko.
Sénégal.
Xoolal Sénégal. Lu fiy xew xam nañ ko. Léegi nag ñun nag, kaay ma wax la nag, ma wax la Aba, man daj dëpp gi laa. Xam nga daj dëpp gi? Mooy yow, man li may def suba, li man suñuy ànd ma ak yow. Suba nii suba, maanaam li may comme ma lay waaj a bàyyi nii, yow doo ko xam de. Mais gars yi mën naa leen wax saa waay weer bu dee dama koy bàyyi ah. Xam nga li ma wax, muy ànd ak man ni ko ah kafe ñaa koy xaqataay.
Ñuy ambiance,
ñuy tàppante. Le 29 ñuy def, le 30, le 31 pile.
Lu ñu àndatee.
Soo ma xoolee di nga ko gis sa kanam, sama kanam di nga ko gis. Man aw man nekkuma ci yooyu, maanaam man théâtre nag, ma wax la Aba, dama ko gëm.
Ba lu mu laaj rek da nga ko koy jox.
Waaw, c'est-à-dire dinañu fexe ba ak par rapport ak sunu culture, par rapport ak sunu religion, par rapport ak sunu société, dinañ fexe ba organiser ko noonu. Waaye dinañ fexe ba lu ñu bëgg a wax ñu wax ko. Mooy ko am na ay points yu sensibles yoo xam ni am na noo ko doon laalee ni fu mu toll nii. Man waa Jamra dañ maa woo, ñu félicité ma ci koor yi may def. Parce que li may def comédie comédie, gis nga, toujours maa ngi jël benn thème ma di ko traité. C'est parce que man xam naa Aba, théâtre jàng nañ ko de. Lu ñu bëgg a def, mën nañ koo scénariser, ñu théâtre, dañ koy théâtraliser, ñu wax li ñu bëgg a wax te kenn duñ ci jàmm. Léegi nag du ma tontu ki nga xam ni seetaanul. Micro baa ngi yëngatu.
Waxal, waxal rek.
Maa ko fel, yéen ñuy déglu kërën kërën boobu. Man du ma tontu ki nga xam ni seetaanul benn, ma def benn projet, seetaanul début bi, seetaanu ci dara, mu bàyyi.
Fekkewul fi ñu ko bindee, fekkewul fa ñu répété.
Voilà, c'est-à-dire que nag Sénégal tax moo am ay nit yoo xam ne dañuy fekk ñaar ñu nekk ci garab di wërante, fekk woo bi ñuy départ nga wax ki jiitu. Sénégal la am. Kan nga loolu moo fi am quoi. Donc te du sotti. Yow bu fekkee ne bala ngay critiquer nit, demal nga seet départ ba ak njombaxtal ga. Njombaxtal ga mooy fin bi. Yow nga xam li ma bëgg a wax. Mooy man li ma bëgg a wax mooy que fii jamono toll, góor bu ñu préparé wul warta fréquenté jigéen. Ndax Jigéen ñi.
Message.
Message la bu leer. Léegi nag xam nga bu fekkoon dañu toog rek di ko wax nii, oustaz yi fii rajo bi ak télé bi, ñaata oustaz ay toog di ko wax?
Du jeex.
Chaque jour ñu di ko wax. Mais fii jamono toll, Yàlla dafa bind ñetti façon nit yi am Sénégal.
Yuy communiquer.
Yoo xam ni xam nga façon nit yooyu ñan la. Abaa da ngay ànd ak ñetti nit nga ne leen gis nga léeg-léeg taal la. Kenn ki ne comprendre na, ñaar ñi ne comprendre uñ. Nga doxaat tuuti ba jub ko, chaleur bi dugg la.
Kenn ki comprendre.
Nga ne kenn ki comprendre.
Keneen ki moom faaw mu dem ba.
Da nga jël loxo bi dugal ko ci biir taal, mu ne aya, nga ne ko day lakke taal la. Léegi nag ñooñu ñoo fi bari nag. Léegi foog nga wan leen ba ñu gisal seen bopp. Mooy ne lii nii baaxul. Yoon bii nii ku ko jël fee ngay jëm, da ngay da ndaare ngay jëm. Maam góor buñ préparé lu warul di fréquenter jigéen. Ndax jamono ji góor gi di fréquenter jigéen, instant boobu noonu suy départ du ko yëg. Li ma lay wax nii xool ko bu baax, suy départ moom di jël seen manière rek affaire du ko yëg, parce que ci esprit am day dem ba esprit bi moo koy yóbbu mu jàpp ni moo jigéen ñi ñooy yem ci esprit.
Xam nga man damay obligé sama bopp, il faut ma créer benn affaire ci SSP bi, mën di leen seet si yéen artiste bu nekk ma ñëw seet si la, ñu toog man ak yow waxtaan benn 30 minutes yoo xam li ma la bëgg a laaj yëpp dama la koy laaj. Yow it li nga bëgg a wax yëpp nga mën ko wax. Comme tey Grand Théâtre moo ñu indi, damay ragal ne bu ñu nekkee ci fa ñànku jaar, après ñëw ci Mënumbe, après ñam ci Ndaayaan.
Documentaire lay xaj sax.
Yaa ngi dégg te da nga ma mos a feree na ci kaw ci scène bi. May présenté ñànku di wax ñan la war a àndal Grand Théâtre, nga xaw ma yemale ba ñëpp di ko TikTok. Léegi damay xam Damay xam sama bopp.
Mais maa ngi koy jégal, maa ngi jégal. Mais maa ngi jégal garaaw.
Damay xam sama bopp fi ñu toll nii. Mais ñànku damay laaj benn laaj boo xam ne yow laa koy laaj, mais gars yi ñooy tontu. Relation ñànku ak gars yi fu mu juddoo?
Waaw.
Si werante. Werante, werante. Ñun ñoo dàq werante Abba si loolu. Ñun suñu scénario sax dañuy werante ba Doucouré dem naani café, ki dem naani ndox, après ñëwaat ñu waxtaan.
Mais moo tax buy génn nit ñi dañ koy seetaan di gaañu.
Waaw.
Waaw, ba du yomb nag. Man jékki-jékki comme benn ñaa ko proposé, ma ne lii lañ bëgg a def nii. Déedéet, du seddee noonu de. Gars yi dañ may wax lu tax nangam. Ma décortiquer.
Kii Adama Fall bi, film Adama Fall bi. Loolu kan moo ko bind loolu?
Ñaan ko.
Dama laa soxla. Mais pas ci kaw antenne bi, ci suuf. Problème mu Adama Fall.
Waaw.
Xam naa solution bi koy lijjanti.
Dimbali ñu ci bu foofu nag, dama faa takk ci scénario bi.
Waaw.
Ndax mu ngi ñuy jàpp du ñu boraaye.
Problème mu ñànk bu dee may nga ma li ma la ñaan.
Ma yool.
Adama Fall dina may ñëpp jàmm.
Billaay sonn nañ trop.
Nañ yow kaa ñu yeggali.
Gis nga no stress. Wala daf ne gis nga yoon booy aw niti yoon boobu rek ngay dajeel. Maanaam ñànku daa yoroon carrière boppam, général ki yor carrière boppam, ndaayaan mën numbe ba si Doucouré.
Ak Pataas te ci groupe bi la bokk.
Ak Pataas Ak Pataas Mbaay, waaw, ak Pataas Mbaay. Ñun ñëpp ñu bokk dëkk Yëmbal, mën numbe rek moo si dëkk Pikine. Waaye xam na ne ñii nii ñoo bokk même objectif. Ñu ne pourquoi pas, comme ñun neex na Sénégalais te ñoo bokk benn secteur, lu tax mun noo ànd ñu liggéey mu doon équipe bu suude boo xamante ni Waaw, buñ génnee Sénégal yi xam ne gars yi ñëwati na.
L'union fait la force.
Parce que ñànku mi si tànn beer laa ko découvrir.
Muy lan?
Muy fecc tànn beer.
Ñànku mi.
Waaw, boobu man maa nekkoon président, képp kuy seetaan tànn beer man maa leen fa tànn beer.
Kon yéen ci am yéen kon daal yéen ci am po ngeen àndee.
Lan xamante.
Man simb naa Aba. Man am na benn naa la nettal benn anecdote. Simb naa benn jour boo xam ne dama daan way simb. Jàppal may sa yaay ba nga jàpp may sa baay.
Loolu.
Mbëroo di gaynde la njaay gaynde njaay àll bi yaa. Man dama daan way simb di simb. Penn saa yi ma way, penn saa yi ma simb. Am benn bis boo xam ne damaa jël amoon envie simb, ma takk gaynde gu mag ñuy simb ba ci digg bi rek, gaa yi ne ñu dagg bee ni simb bi neexul parce que amul kenn ko way. Ma jaaraat ci ginnaaw saako yi dem summee ko.
Ñëw way.
Day jékki ak seen ma naan ja naan ni ku may simbal gaynde njaay yaa ma simb, nga gis sax okkur bi setul de. Maa ngi way tey fompaale okkur naan Papa Ndiéma Njaay yaa may simbal. Maanaam jaar nañ fépp, def nañ simb, bëri nañ artiste lépp, waaw, def nañ lépp wax dëgg yàlla, waaw.
Bu ñu benn naturel laan am, muy benn seytaane muy ñànku.
Dëgg la.
Maanaam ñun bu buggul ñun ñëpp ñu nekk si jàmm. Maanaam tey bu Doucouré ñëwoon force balaa ñu fay jógee, Doucouré ak Ndaayaan dinañ werante te moom moo koy créé.
Mooy tax mu neex.
Waaw. wala mu Mu créé ñànku, nu mu tudd général ak Doucouré ñu werante.
Moo tax affaire bi neex.
Gis nga werante bu naturel boobu noonu moom lay bind si suñu scénario yi. Moo tax ngay gis yenn saa yi Doucouré mer dem toog këram, ma ne ko ndokk toogal sa kër. Yenn saa yi ni kii nii mbalak loo xam dafa ko mett dëggantaan, ñu jël ko ñëw théâtraliser ko, ñëw indi ko si sketch yi Pour sénégalais bu ko seetaanee comédie bi naturel ci moom.
ci sketch bi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais tey xam benn ay benn kii mënumbe bu réew, mënumbe wat bopp bi, sol culotte bu ndaw bi, def ay plastique am, wër di saaga mag ñi, di def lu ko neex. Mënumbe nu mu def ba rencontrer ak groupe ñoom ñànku?
Waaw Aba, loolu dama la ciy sawar a tontu, ndaxte ñànku bi ñuy xamante Nekkul woon Ñànku ak ay Mandumbe.
Ñaar ñu réew.
Waaw, ñaar ñu réew. Mais ba ñuy xamante boobu ñoo ngi ci milieu art, ci milieu théâtre. Daje woon benn dëkk bu tudd kiiwaay bu nekk ginnaaw Kaolack.
Kawoon.
Kawoon. Foofu lañ tase, moom mu ñëw nekk fa en tant que cadreur, man may ingénieur de son, di jël son, ànd ak Babacar Ndiaye Sodo, maa ngi koy nuyu.
Ah bon?
Ouais.
Ay technicien ngeen tamit.
Yu mag a toog nii.
Ay monstre ngeen de. Ay monstre art ngeen.
Boo ñu fekkoon ñuy tourner, da ngay gis ku tourner ba si ak daw dem xool cadre bële ba xam baax na. Bi nga jël preneur de son bi, nga xool ba xam son bi leer na ak yooyu. Di dañuy liggéey techniquement ba pare di jouer waale. Ñu xamante foofu, xamante bu rafet. Yàlla def ñuy def Mandumbe génn, gars yi safoo ko, Sénégal yi foofu tamit maa ngi ciy nuyuwaale tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy safoo, di suñuy soppe, di suñuy fans. Ndaxte tey li ñu doon, ñoom ñoo ñu ko def. Abba, ñuy dem di dem di dem, Ñànku génn, affaire bi neex, gars yi naan Ñànku, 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 Ñànku. Après Ablaye Diop Khass, maa ngi koy nuyuwaale de passage. Moom moo ñu woo këram. Woo Ñànku, woo ma, ma toog, ñu toog, mu ni yéen ñaar gis naa ne seen duo dafay neex Sénégalais yi. Moom Ablaye Diop Khass mu ni seen duo dafay neex Sénégalais yi, parce que gars yi commentaire yi ñaan Ñànku ana Mandumbe, Mandumbe na. Si lañ tase nag def koor kër Saneex, ñu woo papa Cheikhou Gueye Saneex, ñu ngi koy nuyuwaale de passage. Mu nekk suñu papa gu baax. Ñu woo ko mu nekk suñu papa. Année koor googu moo tombé woon ak Covid bi. Ñànku Mandumbe def koor ak Saneex kër Saneex, wax dëgg Yàlla mu explosé. Ñëpp bëgg ko. Ñëpp bëgg ko, Sénégalais yëpp bëgg ko, safoo ko. Léegi bi ñu ko bëggee noonu, ñu ne non, comme lii neex na askan wi, du ñu bàyyi noonu. Ñànku ni ma du ma la bàyyi nga dem, man it man ko duñu la bàyyi nga dem, dañuy continuer liggéey, parce que comme Sénégalais yi bëgg nañ lii.
Am na solo te ñu ngi koy def muy neex.
Aha, ñu ngi koy def muy neex, nañ ko continuer. Loolu moo def Yàlla def ba ñu rejoindre. Te teewul ay koor nii bu jotee, Ñànku day tourner kooram, Mandumbe tourner kooram de. Mais bu may tourner, moom mooy doon sama cag-cag, moom mooy dem jëli añ yi, indi ndox yi, indi boisson yi, lépp taxaw ci en technique bi, xool ba xam Mandumbe li ñuy def baax na, tàpp ci scénario yi yëpp. Moom it buy tourner, ñu woo ñu, ñu ñëw taxaw jàpp. C'est l'union qui fait la force.
Léegi da nga am loo ko war a leeral sax pour mu xam ne ñun six lan, mais ku nekk am nga looy représenté.
Effectivement.
Parce que bépp quinze man, Ndaayaan moo lay représenté.
Man dama bëgg a xam.
Waaw.
Balaa nga yegg.
Waaw.
Moom fan la mandee ba yem ci yéen, fekkee seen tournage, ñëw bokk si?
Waaw.
Moom nan la def ba ñëw bokk ci seen yëf? Dafa màndi woon ñëw wala dafa sàcc ñu jàpp ko de? Noonu la loxo bi neexee. Fekk na ma ci kaw seen. Teg sama montre ci kaw seen la ma fekk, teg sama montre. Gens ba xàmmewul ni maa takk montre bi, taxaw noonu, nit ñee ngi toog, teg sama montre. Moom nan la def ba ñëw ci groupe bi?
Beneen bi danaa la nettali loo xam ne moom sax moo ko waroon nettali.
Kon bàyyi ko mu nettali.
Nettali.
Daa mandi, mais est-ce que dina xam ne Jox ko.
Waaw.
Aba, maa lay gërëm baax a baax.
Jaajëf Ndayane.
Di gërëm gars yi Bu baax.
Ñëwal ci caravane bi.
Caravane bi, waaw.
Ndax àdduna loolu la quoi. Nit bu la bëggee da nga koy xam. Te yow chaque jour da ngay wax que ni Ndayane.
Man dama laa bëgg, waaw.
Dama am ci moom cofeel.
Waaw, man dama laa bëgg.
Vraiment loolu agsi na ci man.
Mais Ada, yow baal ma, yow koo bëggul?
Man bëgg naa Ndayane ak Doucouré. Yow man xam nga ne musuma laa bëgg. Musuma bëgg général.
Te départ man loo xam ne kii
Musuma bëgguma général.
Man Mami Thiam
Bëgguma la, bëgguma Mandumbe. Man Doucouré laa bëgg ak Ndayane.
Gis nga kii. Kii ku mën a dëkk ci dëkk bi, kii ku ma joxoon réew mi dina ko mën a gérer nice, parce que moom amul problème yooyu. Moom yow jàmbaar nga ah.
Dama laa bëggoon yow.
Waaw.
Bëggatuma la.
Gis nga ay ñaaw.
Pourtant li nga wax ni ba mas nga ma ko wax. Waxoon nga ma ko bi nga àndee sa doom ñu tase buntu kër Waale. Nga naa ma yow rek laa bëgg, dama lay bëggee.
Dama ni sama doom la bëgg. Yow sama doom laa la joxoon. Yow sama doom laa la joxoon.
Naay naay xaar lii ñu dégg ni xaar ko bés doxalal.
Xaar ko.
Yow dafa
À tout moment mën na changer. Day change.
Man damaa am fu ma newoon.
Waaw.
Nga jékki-jékki.
Fël.
Fël ci Faramareen bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bëgg Wally Seck.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Adduna yëpp xam ko.
Dëgg la.
Mënuma mi newul woon foofu.
Dëgg la.
Daa transhumé.
Xanaa bëgg wax ne mënuma ci Pape Diouf la nekkoon.
Pape Diouf la nekkoon.
Man mii am na fa ma newoon.
Waaye Abdou Guité Seck la nekkoon.
Léegi maa ngi si Wally. Léegi Faramareen naa.
Ñëpp ay Faramareen.
Yëpp maa ngi si président Faramareen. Aba.
Waaw.
Personnage bi. Dama ko liggéey lu yàgg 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 yàgg. Aw ma fu ma ko exposé. Ñu yàlla mi ñànku di def benn festival Yëmbal. Chaque année da koy def, nga baal ma, festival bi.
Fasi Fasi.
Festival des arts et de la culture de Yeumbeul.
Ok, léegi bi festival bi amee, moom gisoon na personnage bu yàgg, parce que dañ daan ànd maak moom di def lumière, spectacle théâtre. Dañ doon def lumière maak moom, son et lumière, comprendre. Léegi bi ñuy def caravane bi, Mu ne Ndayane, pourquoi personnage boobu nga doon def mandikat bi, mënoo koo ñëw dugal ci kii bi, nga defaale performance bi, gars yi gisaale ko? Ma ne ko yow moom sa da ngaa dof, xamul la daal nan laay nekkee fii festival bi nii wala ngaa ay solo la ak ay geesmaan ak yooyu noonu. Mu ne ma non, def ko. Après ma dem sama kër solu, xam nga affaire bi commencé 16 heures, ma sol yére yi, caravane bi après jiitu, man ma jiitu gars yi, ñu nekk di ci tëli bi, di marche, di yëngal, di def caravane bi, xam nga ñuy def performance fii, def performance fii, am beneen boy bi solo lu fu affaire yooyu noonu. Ñu dem tournage Yëmbal tak, ma taxaw dikk tournage Yëmbal. Bi ma taxawee tournage Yëmbal, après ndekete policiers yi dañoo toppoon suñu ginnaaw, waa police Yëmbal bu ASECNA. Léegi bi ma taxawee tournage Yëmbal, ñu ñëw daan may jàpp. Bi ñu ma jàppee, di gars yi ñëw foofu di werante ak ñoom naan bàyyi leen kii, bu leen jàpp kii, bàyyi leen kii, kii nangam nangam nangam. Ñoom ñu ne man Gainsman la force.
Lay yóbbu.
Dugal ma ci oto bi. Wallaahi, jël ma dugal ma ci biir oto bi. Ba pare dugal ma ci biir biir, ma toog ci kaw, mu ne ma wàccal, toogal ci suuf. Ma toog ci suuf. Comprendre nga? Bi ma toogee ci suuf, waa ji ñëw, ñànk ñoom ak Ibrahima Mbaye, kii Sibi.
Mbaye Ndiaye Sibi.
Mbaye Ndiaye Sibi ñëw ne leen bàyyi ko. Kii du Gainsman, kii artiste la. Wane sama carte, ñu ne non non, c'est pas vrai. Du dëgg. Kii daf leen a rax. Waa ji ibbi sama Ibbi sama gémmiñ gi, kii di xeeñcu.
gémmiñ gi.
Mais ñoom li leen jaaxal ka mooy dara du leen xeeñ, ba pare kii génnul ci Ba léegi.
Yaa ngi ci personnage bi.
Ma toog ba mu yàgg, ma tëdd. Xam nga, ñu xool xool xool, xam ne affaire bi dëgg la. Ñoom ñu commencé si seen biir di commencé naan non, vraiment affaire bi daal jaaxal nañu quoi. Wàccee ñu oto bi, après waa tournal affaire yooyu yëpp commencé di tàccu affaire yooyu noonu. Kii na ma après.
Après.
Léegi après boobu dañoo dem di tourner ji. Fekk man dama amoon personnage bu paa ba ma daan jouer. Man, kii ak Mbaye Ndiaye ak beneen gars, beneen boy. Defe naa kii la ma kii.
Yemal si ñett ñooñu.
Waaw, ñett.
Temps bi may ñu.
Comprendre nga? Léegi bi ñu ñëwee di war a commencer tournage bi, ñànku yi de, ñànku yi. Mu ne ma personnage pas bàyyi ko. Fekk maa nekkoon xaritu kii. Mu ne ma comme ni Doucouré disee. Mu ne ma bàyyi ko. Ma ne ko lan moo tax mu bàyyi ko? Lu ma ko lu may gisee? Mu ne ma affaire bi neex na trop, ay nga ci lool, mais bàyyi ko, indil Gainsman bi. Ma ne ko Gainsman bi, yow xanaa da ngaa dof? Mu ne ma indil Gainsman bi, demal sol tëni nga ñëw jouer Gainsman bi. Ma ne ko ñànku, yow da ngaa bëgg dof doflu, man dof doflu wu ma. Sama personnage dama ko liggéey ba àgg fii, bàyyi koog man. Mu ne ma bii mooy réussir. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma ñëwal ko jouer. Après ñu jouer, affaire bi tëf commencé. Loolu la personnage bi ñëwee. Noonu la dikkee, noonu la ma ne ñëwal, ma ñëw, après affaire bi.
Nga bokk Mais tey Ñanku war a dem Grand Théâtre, parce que fi ñu toll nii li ñu am ci waxtu tuuti la. Ñanku war a dem Grand Théâtre. Lan mooy am Grand Théâtre? Li ñuy def ci biir kër gi, li ñuy def ci site internet yi, li ñuy def muy feeñ à la télé, loolu la ñuy yóbbu ci kaw seenu Grand Théâtre.
Daa am loo xam ne kenn mënu koo def ci télé bi. Am na loo xam ne live rek nga ko mën a def. Parce que aussi théâtre foofu la amee tuuti différence ak téléfilm bi. Maanaam ñun suñuy def téléfilm yi, série yeeg yu mel noonu, dafa am loo xam ne da nga koy dagg desal ko. Parce que doo wane lépp. Mais bu dee théâtre bi la nag, live la ni, amul coupé, amul collé. Xam nga, convention la entre comédiens yi ak public bi ñu toog. Parce que convention bi mooy ko public bi dafa wax ni moom dañuy ñëw seetaan ci théâtre. Comédiens yi wax ne ñoom dinañ leen jouer théâtre. Léegi ñoom ku fa ñëw Grand Théâtre dina gis théâtre, te aussi dina comprendre lan mooy théâtre.
Effectivement.
Te dañoo bëgg def humour boo xam ni maanaam pièce théâtre boo xam ne début à la fin lépp ay temps fort la, amul temps faible.
Reetaan.
Reetaan ba doyal, ba pare mu am tey, ba pare mu am histoire.
Comédie 100%.
100% comédie, mu am histoire, parce que dafa am na fil conducteur, fii la départ, fii lay jeexee, mais début à la fin yëpp gars yi dañ koy.
Mais am na non.
Mbaa ji.
Sketch bi.
Waa, c'est-à-dire que kii bëgguñoo joxe noo bi nag.
Bëgguñoo joxe noo bi.
Waaw.
Am na temps.
Waaye fi mu toll amagum nañu 1h20 jàpp, te ragal naa ne tomate dinañ def 1h30.
Te ba tey ñu ngi ci liggéey bi.
Waaw, ñu ngi loolu.
Donc tey ñi bëgg a ñëw Grand Théâtre, bëgg a fekkee loolu nga xam ni dañ ko tëj, surprise la bu baree bari boo xam ni bëgguñu ci sax wax noo bi, bëgguñu wax temps bi naka la war a toll. Bëgguñu wax pièce bi naka lay demee, kan ak kan a ci joué. Tey bëgg a ñëw, faaw ñu wuti billet. Fan la ñu mën a dem pour am suñu ay billets?
Ok, merci beaucoup Aba. Bu si jiitu mooy tey la jeudi, al samedi incha Allah. Point de vente yëpp kenn dootul jaay billet. Benn point de vente lay am muy maas.
Ku bëggati bee moom rek nga mën a woo à partir de samedi pour mu jox la sa bee. Parce que bee yi daanaka yëpp dem na. Point de vente bi moom samedi incha Allahu rabbi dañuy arrêté. Bu fekkee masse boobu nag, boo bëggee jokkoo moom, da ngay def 77. Nga def 248 46 246 77 99. Ma waxaat ko.
Répété ko.
77 246 77 encore 99. Maas ngay jot, nga wax ko foo nekk, mu indi la sa biir.
Événement Ñànku ni mu méttee ak li nga xam ne moom lay laaj yëpp, am na ay bienfaiteurs wala ay autorités wala sax ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp. Vraiment dafa métti. Ah, ñu sant leen, gërëm leen.
Li mu amul kay mooy sponsor. Xam naa nag sponsor yi kii yógguñu quoi.
Tax ñoo gëm ah. Du muy théâtre bi, muy humour bi, joxaguñ ñu noonu noonu bopp. Waaye ñun nañu xam ne avenir u àdduna.
Très bien.
Foofu la nekk.
Mais man nag, bu dee man ci sama esprit bi may doxee mooy comprendre na ni sponsor yi doo départ rek ñu ñëw. Te ak fi théâtre toll, ñoom duñ jël seen xaalis di ko investir. Waaye amul problème, ñun dinañ def performance grand théâtre ba sponsor yi, ñun bu ñuy def déwén grand théâtre duñ leen woo. Ñoom ñoo ñëwal seen bopp. Waaye ñu ngi nuy président de la république. Aba président daf maa vocal.
Audio.
Audio.
Daf daf ñoo
Dañoo dañoo xoolal gars yi, ñu ngi koy am, dañoo wax na dëgg ndax tudd na ci turu gars yi. Dañoo audio. Wax ñu wax yu rafet. Maanaam acte boobu rek, maanaam nim Dafa fort.
C'est fort. C'est le président de la République de tous les Sénégalais.
Acte de reconnaissance la. Maanaam ñu xam nañ ni kon am na benn cër bu ñu am ci réew mi. Ñu ngi bégal waa réew mi. Am ministre de la culture. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, accueillir nañ ñu, toog waxtaan ak moom. Moom tamit ma xamal ko lu baree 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 bari, lu bari lu sooxe ci théâtre bi. Dañoo ànd général génn, mu ne ma lan moo tax doo waxoo fa yow li la fa yóbbu? Parce que ministre dama dem di ko wax, ministre moo mujjee jékki ne ma lan sa programme bi lan la. Naroon naa faa toog ba jógee fa te théâtre grand théâtre moom fa yóbbu te duma ko wax. Parce que dama Damaa yàkkamti woon gis président de la république wala ministre bi pour wax leen jafe-jafe yi nekk ci théâtre bi.
Ambassadeur nga tamit, Ñànku.
Ministre de la jeunesse wooguñu. Nañu woo.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour, ñun ay jeunes lañu.
Dafa war a woo jeunesse bi.
Foog mu wooñu. Waaw, yooyu noonu. Ministre de la santé. Man ambassadeur des malades mentaux la. Daf maa war a woo parce que am nañ ay projet. Di nuyu ma Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall.
Waaw.
Directeur des emplois.
DG.
Non, daanaka billet yëpp jënd na ko.
Ndeysaan.
Waaw, Pape Modou Fall.
Moo ñuy yóbbu vendredi ak samedi.
Gis naa ko, mook daam mook
Dégg naa yow ak man nu ba ngeen fa demee woon.
Waaw.
Bi ngeen paree da ngeen am problème pour génn dem.
Dëgg la.
Problème mu génn.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku baax la.
Ku baax la, ñooñu. Toj nañ Jurbel.
Pape Modou Fall.
Wally Seck daanaka ticket yëpp jënd na ko.
Waaw, Wally Seck.
Ngaaka Blindé jënd ticket yu bari.
Waaw,
Ma ah moo tax après man du ma comprendre artistes yi. Maanaam lan la quoi, lan la.
Lan la exact.
Billaay ah.
Ablaye Tine.
Waaw, monsieur Ablaye Tine tamit moo nekk Khombole, responsable politique.
Aw ma temps wu laaj la sa diggante yow ak Wally ak lu waral Ñànk fra loolu Ñànk.
Mais après dañ ko def documentaire.
Waaw, il faut que ma ñëw il faut que ma ñëw fekk c'est man c'est man
Ak Aba gërëm gërëm Aba
Kii bi gërëmuma ko.
mënoo maa sant, mënoo maa gërëm.
Gërëmuma ko ba ñëw nañ fii heure ba léegi ndekkiwuñu.
ëppale woo. Waaw.
Garaawul. Beneen bi mooy ko Ousmane point fort, dinañ ko gërëm, ku tudd Ousmane point fort.
Ñu ngi ñuy yëkkati.
Waaw, moom jàmbaar la. Di gërëm sénégalais yëpp, kuñ tuddul rek xamal ni donc Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Ñu ngi leen di gërëm.
Di gërëm kii Arona Galo Ba. Nag la ñu jox ñu xaalis bari, moom Mooy borom Seras.
Borom Seras. Mooy directeur Seras.
PDG.
PDG Doro Gueye. Kooku moom suñu frère la, suñu papa la. Moom fa lañ jëm nii. Fa lañ jëm nii, moom daanaka moom moo réglé lépp.
Kenn du moom, waaw.
Waaw, kenn lay tudd.
Géré na ko.
Moom mooy kii.
Mami Thiam, maa ngi lay nuyu.
Kii laay wax, tuddi maître Abdou Dialika. Abdou Dialika.
La radio de toute
Waaw, rajo bi waaye.
En tout cas.
Waaw, gërëm nañ ñëpp.
Waaw.
Abdou Dialika.